Dama lay fàttali ñaari affaire muy au niveau de la diaspora. Di nuyu waa diaspora bi yépp, rawatina Europe du Sud, ci li nga xamante ni mooy suñu versement yi ñuy def à l'étranger. Ñun xaalis bi dugg si ci dëkk bi, dinañ ko fayal taxe. Ña ñu koy jox ñu di ko dunde, dinañ ci fay taxe, muy ñaari taxe yu bokkul. Te ñu ngi wax ne suñu retraite yi nga xamante ni moom la ñu am à l'étranger, retraite yooyu tey yéen a ngi ni doon ngeen ci liggéey pour xam ki retraité te dugg si waat ci réew mi, moom nan lay mën a amee ba nga xamante ni bu fi toogee du jar muy dellu à l'étranger di faju ji wala muy dellu à l'étranger di recevoir dara. Ci li nga xamante ni aussi itam mooy émigré bi nga xamante ni par exemple dafa ñëw vacances wala mu ñëw am fi 2 weer, feebar dab ko fi, xanaa war ngeen a mën a def des conventions yoo xamante ni kooku, parce que vivre naa ci ñaari cas yoo xamante ni benn bi doomam dafa lakk fii, 4 millions ba 5 dépensé na ko fi, te mu ngi nekk à l'étranger plus de 30 ans di verser li nga xamante ni mooy maladie wam ak léppam, di ko verser, di ko verser waa këram. Te Sénégal bu fi dugg see doon doxandéem. Xanaa nag loolu war ngeen ci mën a bàyyi xel nag, dimbali ci seen doomi réew yi nga xamante ni fa ñu nekk dëkkuñu fa, dañ faa dem dong te dañuy ñibbisiwaat. Ngeen am programme boo xamante ni di ngeen leen mën a sóoraale. Waaye nag ku sóoraalewul ñi nekk ci réew mi, ña nekk bitim réew moom bu yóbboo ñu lijjanti seen bopp pour l'instant. Ndax tey boo xamee, boo toogee xool directeur de société bi nga xamante ni moo nekk ci société bi, chef d'entreprise yi, xanaa jël ngeen suñu buum yi takk ñu jébbal ñu tubaab bi doyul, waaye nag jëlaat seen doomi réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi di liggéey, ngeen takk leen jébbalaat leen tubaab bi. Ñi nga xamante ni ñoo nekk fii di nekk ay investisseurs, am fi ay entreprise, seen taxawaay yi ñu nekk ci réew mi sañuñu ko seeni réew. Man je suis de la diaspora, liggéey naa fa lu tolloog 25 at. Sama patron sañu maa xoos, lu muy def day jaar ci yoon. Sañ naa bu ma defee dara ma dem kalaame ko te du ma tere ni riig di liggéey li may liggéey. Te yéen seeni doomi réew sañuñu ko. Tubaab yi nekk fi di def lu leen neex, yeneen yi bëgguma tudd seen tur, ñu nekk fi di def lu leen neex te dara umpu leen ci. Ñépp a ngi ci teg seen bët di ko seetaan. Loolu nag bu ñu jógee tey, boo jote woon ak ñoom sax ne nañu topp pour dem ñu arranger, nanguwuñu sax arrangement bi. Dem tribunal moo leen gënal, parce que xam nañ ni yéen lañ fay fekkaat, ñoom lañ fay fekkaat, ñu jël seeni doomi réew dugal ko ci saaku, jël ki nga xamante ni moo fi dëkkul sax yéegal ko ci kaw. Loolu moo fi am te sañuñu ko ci seeni réew, sañuñu ko, xalaatuñ ko sax. Buñ ko defee ci kaso bi la ñuy dee. Les inspecteurs, ma ñëw ci ñoom. Inspecteurs yi, may ñu leen benn poids boo xamante ni war nañ koo mën a téye li nga xamante ni mooy contrôle. Sama waa ji Ousmane Sonko, lii tax ma bëgg ko, inspecteur la nekk, wante inspecteur du travail yii, pauvreté bi ñuy dund moo tax ngeen war leen renforcer bu baax, yokkal leen seen salaire yi ba nga xamante ni dinañ mën a téye li ñu leen sant. Ñaareel bi mooy inspecteur bi, ki nga xamante ni inspecteur eaux et forêt sax, bu daggee garab gi am na droit fekk la ngay dagg garab gi sax mu jàpp la, saisir procureur. Inspecteur du travail moom sañu ko. Kon xanaa garab gee gën nit ki? Kon nekk fi garab, garab gi la ñu mën a gën a mën a jox valeur que nit kiy liggéey. Kon looloo tax ma ni inspecteur du travail bi moom tekkiwul dara. Inspecteur eaux et forêt bi moom, garab gi sax bu fekkee ñu koy dagg, mën naa saisir procureur ni coppet nit ki, mën na ko yóbbu kaso, waaye nit ki moom tekkiwul dara. Loolu nag xanaa waaye monsieur le ministre, yow moom yaa ma xaw a gën a bett ci ministre yi.
Ndax xam nga lu tax? Xam nga liñ naan boo taxam la ca dégg ba moom ma nuur ba ca ban. Yow mii tey kenn waru woon a jooy lii, waruñu ko woon sax débat, ndax yow da ngaa xam lépp. Yaa nekkoon au conseil du dialogue, xam lépp, jiite ay syndicat. Kon li ñuy wax nii yaa ñu ko gën a xam. Am na loo xamante ni waroo woon xaar ñu di la ko wax, te war nga cee dox. Sa discours changé na, say wax changé na, sa lépp changé na, te dara changé wu ko nag lu dul ku goor ci dara ne pat. Loolu dong moo ko changé. Liggéeykat yi nag mere nañ la lool, waaye ci ñun ñii lañ koy seetloo. Moo tax nga toog ca télé ba jël ñu di ñu taxé naan dem leen Assemblée nationale.